Jërë ngeen jëf yéen ñuy seetaan si Lutte TV Sénégal. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur. Tey ñu ngi fii Thiaroye seet si benn champion bu mag mu war a bëree si gala bu mag, gala boo xamante ne mooy le 11 février di journée Assane Ndiaye. Ku ne xam ne Assane Ndiaye journée amateur lay tëgg, mu tëgg si ay xale yu doy waar. Ñu xam tëgg xale boo xamante nag kii nag mooy gaynde Thiaroye gi, champion la, bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex. Tey ñu fekk ko si bërëb bu muy entraîné, moo ko ay mbokkam ak ay xaritam. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a xutus si waxtaan bi. Baye Mandione Junior, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay fay di wax ala auzu bi kalimatillahi taamaati kulluhum min sharri ma xalaqa. Di nuyu ñëpp, di wax ni yaa ngi Caaray, di ñaanal suma papa ak suma yaay, Yàlla xare leen àjjana ak mboolem jullit bu ñu fa fekk. Waaw, di la wax ni yaa ngi Caaray.
Baye Mandione, ñu ngi Thiaroye, nga ñu gis la nga jógee si benn combat boo xamante yaag Ndiaye Tine, combat bu metti, nga ñëw perte combat bi. Lu waral loolu?
Waaw, combat boobu noonu la mënoon demee, def nañ ci war doon def yëpp. Dama nekkoon si benn dynamique de victoire. Dama nekkoon si benn dynamique de victoire, xam nga. Tey mënumaa daan sama morom yëpp, mais li ci waroon yëpp pour Yàlla waroon maa may ndam, def naa ko si combat boobu. Yàlla moo antu loolu. Léegi damay ñëw jëlaat, amaan naa combat, damay ñëw daan gan gi, teguwaat sama dynamique rek.
Ñu gis ne yow da ngay xool mbëri fi ñëpp bàyyi, nga bàyyi ko. Xam nga Boy Jaxaw mu ngay bëreel?
Xam naa ko kay, moo tax may bëre ak moom de, waaw.
Mi nga ko bu baax a baax.
Xamul làmb rek, ndaanaan la, champion la. Waaw, man su ma demee ba dugg ci làmb di xool ndax kii war naa bëre ak moom wala waruma bëre ak moom, man xooli leneen quoi. Waaw, ñun ay xale lañ, dañuy liggéey. Képp ku ñu làmb booleel, làmb destin la. Boy Jaxaaw dafa bokk sama destin, damay bëre ak moom te incha Allah dama koy daan si kàttanu Yàlla.
Ñu gis ni yow da ngay ñëw bëri si di foowee bëre bi. Lu waral loolu?
Man combat laa foowee?
Da ngay ñëw confiance bu bëri ngay joxe si booy bëree. Te booy Jaxaw nekk na champion boo xamante du maye dara.
Bu ma waxati loolu de, foowee bëre, bu ma ko waxati, ndax man musuma foowee bëre.
Yow gis korong Iba Mar Diop ba ngay bëri seeg Ndiaye Tine, nga feesal stade bi dell, nga ñëw fecc fecc bi yëpp, ñëw si bëre bi di foo.
Non, foowuma, dynamique de victoire moo demee noonu. Ndax da ngay foog ni lu ne sa kanam yaa ko mën. Ndax ku toog 2016 ba 2022 ngay doog a daanuwaat. Kon lu noonu rek la mënoon demee daal. Waaw, dama koy wax ndam loolu, Yàlla na ko jig. Man maa ngi ci yeneen, fàtte naa loolu sax. Man instant yi Boy Jaxaw rek moo ma intéressé. Waaw, mais comme ay li passé ak yooyu noonu passé na waaw.
Boy Jaxaw moo la tax a jóg ba ñi ngi xaar si yow. Kon li nga indi woon contre yaak Ndiaye Tine, mobilisation bu toll noonu nga indi ko si làmb.
Li ma indi woon man ak Ndiaye Tine, du ma fi indiwaat dara lu mel noonu. Bi Baye Mandione Junior bu bees tax la, léppay changé. Te incha Allah caare ñoo ngi waaj combat bi. Li ñu nar ci bis bi nag nekkul lu ñuy wax, ndax kuy dem guerre moom doo wax li nga xamante ni say armes yëpp li nga war a yóbbaale lépp day war, dafa war a doon surprise. Mais liggéey nañ ci ak suñu waa écurie, liggéey nañ ci ak samay mbokk, liggéey nañ ci ak samay gaayan, te incha Allah gan gi dama koy daan.
Boy Jaxaw nga am de.
Baye Mandione Junior ngay waxal yow.
Champion mag la, day xeex, day bëre.
Ran waxal ak kii boog, ana ran?
Ah, ran du wax, yaa wax, yaa lekk avance am, ran lekkul avance am de.
Dégg nga, noonu la demee. Mu ne bu gënte doon wax dëgg. Waaw, bu gënte doon wax dëgg du bàyyi.
Ma ne waaw, mooy kay sa waay may waay ay waay waay waay. Ma ne Boy Jaxaw champion la, ñëpp dañ ko fay bàyyi nga ñëw jël ko. Feebar yëpp dañ fay bàyyi nga tànn City.
Nga ne feebar yëpp.
Dañ fay nekk nga tànn City yow.
Waaw, sida ngi nii, sida ngay waxal. Du wér, day tane rek, yaa ma gën a xam waaw.
Nga jóge si defet di bëreeg champion boo xamante amaana sax yow yaa ne miinoo bëreem, mu jóge mu nekk koo xam ne day toj tund Thiès gi, yow nga bàyyi fu mbër yëpp, mbëru Dakar yi dem jël mbëru Thiès.
Wax naa ko, nee naa moom moo ëpp défaite, moo ëpp victoire. Kon ko mënuma koo bañ, ndaanaan la, champion la, moom ëpp victoire, ndax moom 19 combats la am, xam ma 18. Kon kooku ndaanaan la. Mais tey boo daanul champion, doo mus a doon champion. Daa am fu ma teg sama bët, barki Alxuraan, nekkul sa Boy Jaxaaw laa visé. Mais làmb li ma lay wax rek si commencement bi, destin la. Dafa ma bëreeg moom daan ko, xooli leneen. Man dama bokk ci làmb. Tey su ma duggoon ci làmb mu leer mënuma ci am dara. Soudeur laa, liggéey naa bu yàgg bàyyi ko, mais dama xam ni gars yi fi ne mënuñu ma. Waaw, te noonu nekkul làmb dama siy caaxaan. Moo tax sama ma ne la yow li ngay wax xamoo ko. Man damay liggéey te caaxaanuma. Combat bële passé am na loo xamante ni ñii xam nañ am na lu ma manqué woon, mais am na fu ma nekkoon na yàgg fa, mais bi.
La ma la manqué woon?
Non, loolu du ma ko wax, garaawut. Loolu ñun la concerné. Waaw, li si waroon yëpp ñun defuñu ko, mais boo waxee rek dañ naan lim ñàkk moo tax mu wax loolu, mais du ma wax loolu. Yàlla na ko jig. Boy Jaxaaw moo ma intéressé guddi ñu toll nii.
Combat bi maa ngi fi di si war yëpp def nañ ko. Damay ñaan Yàlla may ma ndam le 11 février, incha Allah.
Amateur yi ne Baye Mandione Junior gaynde la, bu ñëwee si làmb day neex, bu tuusee day neex, bu bëree day neex. Nga war a bëri si léegi, Assane Ndiaye di leen xaar si benn gala boo xamante public bi dañuy soxla public. Nan la waa Thiaroye di waajal ko boobu?
Waaw, làmb moom ñun bëri caare yi noonu lañ mel. Waaw, ñun boo saful xorom yaa ngi def leneen loo xamante ni dinañ la si bàyyi xel. Waaw, mais làmb saa boo si duggee da nga war am benn marketing boo xamante ni boo duggee dañuy xam ne kii kii la. Waaw, ñun loolu Yàlla mu ngi si suturaal. Ñun saa bu ñu duggee si làmb dinañ xam ne kii Baye Mandione Junior ñëw na. Loolu lépp mbiru Yàlla suñ borom la ak loo xam lu ñu mën la, Yàlla nangul ñu ko. Caare ñu ngi leen aussi bis bi ñoom ñëpp, na ñun caare rek lañ am. Waaw, ni ko comme Badou Fall numéro 2 di waxee naan ñun duñ ay sénégalais, ñun ay waa caare lañ. Waaw, ñun waaw, mais wax na wax la, mais déggin la laaj. Ñun ay waa caare lañ, sans comprendre. Dañuy oo caare yëpp ñu jàppale ñu, bonne volonté yi ñi nga xamante ni xam nga ñoom ñoo ñu tane, nañu jàppale. Da caare dafa metti, préparé fi dafa metti trop. Barki Alxuraan, ñi la war a jàppale en général dañ lay seetaan di def leneen loo xamante ni sax bokkul ak sport dara. Te si sport ñoo gën a soxla loolu. Ñun bëri caare yëpp, ku waxul rek daam lay bañ quoi. Di woo suñu maire bi, maître Ndiaye, pour mu jàppale ñu bu baax ak ñi nga xamante ni comme ni ma koy waxee ay bonne volonté lañ. Ñun sax man ñaanu ma ko xaalis, mais na ma may kaar ak ay billets, ndax bu dee xaalis moom sant nañ ci Yàlla, ndax ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan. Waaw, mais bu dee billet ak kaar, ndax jeunes yëpp mën dem stade supporter seen mbër, ndax Pikine soriwut, ndax kële day jóge fii ba Thiès te da lay leer ni ay maire dañ koy jàppale. Waxutuma ñun nga xam Dakar lañ dëkk, te biis yi nga xam naan maanaam biis sax Njaga Njaay ko si fay 15 000 wala 10 000 mu yóbbu la. Kon loolu yow mën a Yàlla. Monsieur le maire, maa ngi lay wax nga jàppale ñu.
Thiaroye côté jàppale bi dafa des wala nu mu demee noonu?
Waaw, mooy li ma wax nii rek, barki Alxuraan. Te ñoom maanaam Thiaroye dañoo xam victoire rek lañ xam. Ba sama combat man ak Ndiaye Tine, fu ne lañ mën di doon ooyee mbër maa ngi lay dugalal dara, mbër maa ngi lay dugal dara, ba sama wéef da doon plafonné ndax xaalis. Mais combat bi, barki Alxuraan, sama wéef amul sax 100 francs.
Kenn jàppale wala si bii?
Amul, mais nag mënuñoo daan ñëpp.
Ana monsieur le maire yi?
Non, ñoo ngi koy oo, ndax monsieur le maire, comme ni ma ko waxee, dama ko campagnal ne si terrain bi ba ni ko Yàlla maye ndam. Waaw, xale la nag comme ñun, dañu jàppale.
Waaw, woo da nga campagnal nekk ci terrain bi di ko campagnal ba mu jël maire bi. Kon yéen a ko fal, yéen mbëri. Sport dafa bokk si la gox, te gox bu ne da ngay dafa am ay mbër, te ku ne sa mbëru gox ngay tiitaroo. Kon tey da nga ko war a woo fii tey, monsieur le maire boobu mu jënd ay bolok, jël ay car jox la, ngeen dem stade feesal stade.
Noonu la demee, ndax boo xoolee ay Bamba Fall ni ñuy defal seeni mbër, man bi ma déggee Bamba Fall daa may mbëru Medina bi Ada Fass 8 millions jox ko benn 4x4 Mitsubishi pour muy dem wuti gàllaaja, man damaa tiit. Barke Alxuraan, loolu ku ma ko defalal, barke Alxuraan, ku ñu ko defal sax laay wax, dootu defet doo fi am. Barke Alxuraan, na sa xel day dal. Mais imagine toi nga war a jóge entraînement di xalaat yow tey loo war a lekk wala naan wala xam nga day metti. Waaw, nañu gars yi jàppale, nañu gars yi jàppale bu baax a baax a baax.
Moo tey ñëw indi l'opportunité pour nga woote combat bi jàpp, ndax combat bu mag nga jëm, te combat bi da nga ko bokk ak say morom yoo xamante ñoom ñëpp dañuy indi ay nit di mobiliser, te Assane Ndiaye dafa soxla bis bu taaru, te mbër lu koy jaay ñëpp xam nañ ne bis bu feesal bis mooy jaay bisam. Kon tey war nga mën a woote sa autorité Thiaroye yëpp ak monsieur le maire ak képp koo xamante Yàlla may na fi ndomba tànk ngay kilifa si réew mi, da nga ko war a woo pour mu jàppale la.
Waaw, ñu ngi koy ootewaat xanaa ngay wax, ndax fan yii yëpp gars yi, sama gars yi ñoo ngi dem ay di def demande pour gis leen, ñoo ngi dem di leen woo, xam nga, di dem ci maire yi pour gis monsieur le maire, mais instant yi antuwut. Mais ñi nga gën a jigéen nañ ko wax ni ñun soxla nañ ko, ndax combat bi ñëw na ba pare, le 11 février la.
Comme que yaa ngi koy woo antuwul, xam naa ne boo ko woowee fii dina antu.
Waaw, non, day antu sax nag, day antu. Waaw, maa ngi koy waat mu gën a jàpp si bés affaire bi rek, ndax le 11 ñëw na ba pare.
Diggante moom Booy Jaxaw da ba jë, man nee naa ko Booy Jaxaw day dox, day dox Thiès di dóor si garab yi. Booy Jaxaw day dox Thiès, am na maire jaay beñe sax, Booy Jaxaw da leen di dóor ceer.
Waaw, maire yi jaay bañ nga wax, kii xale la de, xale bu ndaw te mbër la, champion la. Boo Jaxaw, barki Seydina Mohamed, yow laay waxal, amul loo mën a def yow, amul, amul.
Mun na yëngal.
Mënuma def dara loo xamante ni man neexuma.
Booy Jaxaw nee na mooy diriger.
Waaw, loolu moom la concerné.
Leen la fay neex moo koy def.
Non, loolu mënul ne, ndax man mënumaa fekk si fii di neexal, loolu mënul ne. Maa gën a bëgg combat bi fuuf.
Combat bi falal toll, combat bi ngay bëri nii falal toll?
Assane Ndiaye, pour te dire, dama ko wax pour mu def combat yi sax gala.
Galaa la.
Waaw, gala, non, gala ku daan jël sa morom. Man loolu laa bëgg, ku daan jël sa morom. Moo Waaw, loolu laa bëgg, ndax ñu xam ne man ki may bëreel nii champion la, ndaanaan la, mais sama bët tegu ma ko, xeebu ma ko tamit, mais dama bëgg mu def ko gala, ñun ñu bëre suñu biir, ku daan jël sa morom. Waaw, mais comme nekkuma ak man, sama objectif nekkul sax Boy Jaxaaw.
Am na ñeneen ñoo teg sa bët ku dul Boy Jaxaaw.
Noonu la demee nag.
Mais boo ko effacé ba pare si ngay doog a teg sa bët si ñooñu.
Waaw, instant bi moom déggoo ma ne la instant bi moom rek moo ma intéressé, mais li ma gënaloon mu def ko gala, ku daan jël sa morom.
Ah.
Waaw, làmb ju neex. Waaw, dina am xeex, dina am bëre. Nee na nag moom, nee na xeex bi moom xam na, nee na man dama koy daw. Waaw, baax, waaw, loolu la wax. Waaw, man ñaata kaawoo la am.
Nee na moom mbër ñeewul dëggal boppam, suul tànkam di xeex ak moom.
Barki alxuraanu karim, sama tànk bi di jëm si ginnaaw. Alxuraan.
Te yow gis naa la fan yee paase nga dóor benn gaayan ba mu rëpp. Bëgguma tudd ko, bëgguma tudd gaayan boobu.
Waaw, mais yooyu yëpp ay lii la rek. Waaw, ñun xeex dañ koo man. Xeex dañ koo man. Man mbër musuma tuuse si làmb.
Mbër musuma tuuse si làmb.
Tuuse musuma ko def. Mais nee na moom day ñëw pour xeex. Waaw, man damay yooru, mais du ma en arrière, ci kawam laa jëm.
Da ngay tàq ay kurfañ dem si kaw.
Non, damay yooru. Déggoo li ma la, moom day xeex, man damay yooru, mais du ma en arrière.
Gëm naa ne yàgg Boy Jaxaw foog message bi teel a ñëw rek.
Noonu la demee. Ma amaana daal waay. Li ma nar si combat bi nekkul lu may wax. Ndax nit ki am na loo xam boo fa jugee wax ju bëri waratu la, jëf moo la war. Waaw, mais pare nañ tous les côtés. Dañuy ñaan Yàlla bis bi cat bañ see dugg rek.
Lay wax promoteur bi ak ñuy seetaan lépp loo leen di wax.
Assane Ndiaye, waaw, nee na man maa gën a sonal si ñi mu tëgg ñëpp, mais xam nga rek ñu moom noonu lañ mel quoi. Képp ku ñu gis dañ lay jàppee comme suñu bopp. Waaw, des fois dañuy déréante, xam nga, te bi ñu xamante sax yàggul noonu, yàgg nañ xamu làmb nii daal, mais moom mooy doog a tëgg sama carrière, mais dañuy détails yu bëri sax. Ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal, xam nga, journée bi mu am ci loo xam ne dafa kawe njortam, mu tëggaat ci yeneen journée yoo xamante ni yu dàq journée bii la sax. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di gërëm tamit sama gars yi ñii aw ma seen fay, ku si mel ni Ahmed, mu ngi ñuy bëccëgal, du ñu guddeel, du ñuy jox dooleem bu baax, du ñuy yóbbu dine si otoom moom Bamako. Amuñu seen fay, surtout ma Bamako, amuñu fayam bu baax. Ak sama gars yi, ñoom Papa Ka numéro 2, ñoom Son, xam nga, Jibi ak ñoom Ran, xam nga, di nuyu ñëpp daal, bëri fi ne yëpp, xam nga. Waaw, ak ne ngeen.
Ran xanaa booy bëri ji mooy taxaw si kanam.
Ah.
Ran xanaa booy bëri ji mooy taxaw si kanam.
Kan ran?
Waaw.
Ran lu ko neex lay def, anamu.
Moo xanaa tuus bi mooy taxaw si kanam, tuus bi.
Déggoo ma ne ran lu ko neex lay def. Te moom am na lu mu war a wax Boy Jaxaaw sax. Ran, wàccel kaay.
Am na lu mu war a wax Boy Jaxaaw. Ran, loo war a wax Boy Jaxaaw, ran?
Non, Jaxaaw moom gayen yaa ma gën a xam. Kon nin koy waxee rek. Nee naa ko bu ñëwee moom na yor ji koy sondel, na fa seenee jooy ba jeex rek. Ñun non ragaluñu fuñ jëm. Barki Serigne Bamba gayen. Boy Jaxaaw, incha Allah, ci kàttanu Yàlla moom. En tant que Yàlla li muy maye mu ngi koy maye rek. Waaw, day jóge kees sol si kees normal.
Nga ne day jóge kees.
Sol si kees. Maanaam cumbukaayam yi fan la koy sol? Du si kees. Bu ñëwee ba fii ñu daan ko ba pare ambalewaat ko. Waaw, yaa ma gën a xam gayen.
Hey Mbaye. Mbaye. Ah Thier, mbër bi daa wax am solo. Nee na ba muy bëreeg Ndiaye Tine, compte Wave am ak Orange Money daa plafonné woon. Muy bëree combat bi, compte bi amul dara. Dama bëgg ñu koy seetaan ak autorités yi koy seetaan ñu jàppale ko. Wala monsieur le ministre Yankhoba Diattara dalay jàppale de.
Ah, Yankhoba boo ko woowee tamit doo am koo xamante ni tamit, xam nga, dina la mën a jàppale.
Woote le tey ngaa woote.
Yankhoba, maa ngi lay woo, Yankhoba Diattara, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax.
Dama wutal ay client fu mu toll nii.
Woo Dembélé, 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 maa ngi lay woowaale nga jàppe si combat bi. Instant am nga xaalis.
Fan la koy dugal, Wave wala Orange Money?
Waaye fu mu ko dugal baax na, am naa ñaar yëpp. Waaw, moom, waaw, mu xamante nañ bu baax, maa ngi numéro am. Dembélé, mbër musulaa gërëm pour nga jàppale ko. Dembélé, c'est la première fois jàppale ma. Dembélé, Ousmane Dembélé, jàppale ma. Waaye di gërëm tamit sama mag Baye ma Ndione bu baax. Ndione, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, ndax yombut. Ndione papa la si man, barke Alxuraan, ndax moom moo may jox reer, ni ma jox ndékki, yooyu yëpp daanaka man maa tax muy daw. Kon kooku instant war naa ko tegil coono, instant comprendre. Maa ngi koy sant bu baax, moo jabaram Rose, ndax suñ ko maay caat ñoom, lu ma neex rek neex na leen. Di gërëm suma jabari mag yëpp ak suma mag yi nga xamante ni ñoo bokk ndey ak baay, ñuy ma jigéen Adama Maane, di leen nuyu ñëpp. Waaw, ak sama doomu baay yëpp daal, caaray man bokk naa ñi fi gën ay doomi baay. Waaw, ñoom daal maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, Boy Jaxaaw, comme li Raan wax rek, day jógee kees bi def ko ci Thiès, ah, daal di koy glacé yóbbuwaat ko Thiès rek.
Boobay dernier message.
Waaw, loolu la.
Bu ngay jox.
Waaw, boobu la. Ah, boo jaxaw lu ma koy wax noonu, le 11 ñëw na ba pare. En tout cas daal, li mu doon def, bu mu ci bàyyi dara. Waaw, lu mu doon def, bu mu ci bàyyi dara. Mais nag fi mu teg làmb ji, loolu man ak moom la concerné, du foofu. Point. Voilà.
Thier, kon nañ ko yemale si point boobu rek. Ablaye Dembélé ñëw jàppale ko, ñeneen ku dul Ablaye Dembélé sax, autorité Thiaroye yi nañ ko dimbali. Ndax Thier, waaw, Yankhoba Diattara, dama bëgg dinaa woo góorandooy président jeune amateur na ko Yankhoba Diattara mu jàppale jëmm ji. Di wax ni tamit autorité Thiaroye yi ak autorité ñuy seetaan nga sa doomu gox nga jàppale ko, sa fierté la. Tey mbër bu nekk si gox bi, dañ leen war a jël ay moyens jox leen ko, ndax doomu gox bi mooy dem di guerre ji. Moo tax tey nga ni.
Waaw, comme di gërëm tamit ay sama yenn copains xam dañ may jàppale contact te bokkuñu sax écurie, ku ci mel ni Bukki Bukki Nangaan ak Mbay délégué, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, waaw.
Yëfu bukki nga bëgg a def booy joxaw boo da nga wooyu bukki pour mu jàppal la contact yooyu mbay Thier. En tout cas daal maa ngi woo ñëpp, képp kuy seetaan émission bi rek si Ligue Sénégal TV, maa ngi lay woo pour nga jàppale Baye Mandione Junior. Daa am combat bu mag diggante moog booy jaxaw, te ñoom nee nañ ko bëgg a dugal si Thiès, yóbbu ko Thiès. Loolu na ñoom ñoo ko sañ a wax, man waxuma ko. Waaw, dégg nga, kii si ginnaaw moo ko wax. Kon Thiès, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.